Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot. Doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu te yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Am na ci Yàlla ngërëm, yonent bi xëy ko gërëm, Cheikh Bamba xëy na gërëm Sidi Lamin Baara. Yàlla na bur Yàlla fay Cheikh Baara ngeen gi fayam te boole koog luy njabootu kër Sëriñ Baara. Yàlla na njool Makka fay Cheikh Baara kay xaritam di àndandoom te di soppeem. Jaajëf Sëriñ Baara, Yàlla na la Cheikh Bamba fay Amadou Lamine ci lu wér mu ni du jox fay nun nuy sant Cheikh Baara. Cheikh Modou Baara malaria jolli tabbe aras mu taawu guy mbind mooy taawu Sëriñ Baara. Cheikh Modou Baara malaria jolli tabbe aras mu taawu guy mbind mooy taawu Sëriñ Baara. Xar baaxi njolloor la daa sàlloo ba xëy ni melas taxar xarub loj la daa wax ni Sëriñ Baara. Bam ne dagaj la rakam ju baax ja daal di taxaw, Yàllaa ko fal mooy Sëriñ Abdul Aziz Baara. Am na ci Yàlla ngërëm, yonent bi xëy ko gërëm, Seex Bamba xëy na gërëm Siidi Lamin Baara.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.